Na dañ jàpp ni li ñuy sol wala li ñuy def sàmmontewut ak li nga xamante ni moom mooy image li nga xamante ni moom mooy dëkk bi gi demee noonu. Mame Mactar Gueye tax génn, en tout cas ay plainte yi nga xam daal dina koy def, waaye fexe ba ñu protéger li nga xam moom mooy suñu ay valeur. Loolee la daal di yëkkati ak it jox avertissement ñi nga xam ne ñoom ñooy ñenn ñi. Ban jàngat ngay def ci loolee nga xam
Kan lay jox avertissement ñenn ñen?
Ji ñi mu jàpp ni en tout cas li ñuy sol dëppoowut ak li ñu war a def ak yu demee noonu, ndax lu ñu gis dañuy génn
Waaye Mame Matar Gueye, Mame Matar Gueye, Mame Matar Gueye, grand frère, yow tamit dëkk bi moomoo ko. Jamra moomul nit ñi, moomul jikkoy nit ñi.
Gaaw na ci avertissement.
Te moomul comportement wu nit ñi, te du moom mooy wax valeur bi nit ñi war a incarner. Mame Matar Gueye, li mu bëgg a def ci ay plainte, moi je pense, gis nga tribunal bu Dakar aussi, les magistrats, il faut itam ñi ñoom ñi convoqué Mame Matar Gueye, di ko laaj bu ko jox audience moom en tant que chef d'une association, pour muy am muy am sañ-sañu di participer ci vie wu ku ko neex ak ci lu ko neex. Bokk na ci liberté ak sañ-sañ mooy fi sa liberté yam nga gàttañ lu fa. Voilà la réalité. Ëppoo la nit ñi pas-pas, nii ngëm-ngëm, nii ragal Yàlla, nii màndute. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee nii, boo gisee lu la metti, na nga ko dindi ci sa man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, sa loxo. Fa in lam yastati fa bi lisaanihi, sa gémmañ. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa dalika ad'afu al iman. Mais def ni wax, dafa wax itam ni min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yughnihi. Liy rafetal ngëm-ngëmu ak lislaamu nit ki mooy lu yoonam nekkul mu màndu ci.
Bokk na ci de.
Waaw, xam nga dañu la boo gisee lu baaxul na nga ko dindi ci sa loxo, ci sa làmmañ, ci sa xol.
wala nga métti
Waaye mu ni itam bokk na ci li tax nit ki di nekk ab jullit mooy lu yoonam nekkul na ci génn. Waaw, léegi Mame Matar Gueye, comme moom addis boobu li mu koy utiliser bari na, nee na yonent bi nee na moom foo wax daan yonent bi nee na lu ñu mën, lu ñu gisee lu jaaduwul nañ ko dindi ak suñu loxo, bu ñu ko mënul suñu loxo. Léegi Mame Matar, maa la joxaat addis boobu ne la yonent bi nee na min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yughnihi. Bokk na ci liy rafetal ngëm-ngëm ak islaamu nit ki lu yoonam nekkul mu maandu ci, na bàyyi lu ko wuurul, tarkuhu ma la yughnihi. Lépp loo xamante ni bii amu ci ak xejjite ci wàllu xam-xam ak xejjite ci wàllu bokk, na ko bàyyi. Waaw, Mame Matar du moom moo ñu wax nu ñu yore suñu ay jikko de. Non, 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 non. Gënuñoo xejj Sénégal. Du moom moo ñu wax nu ñuy pratiquer parce que rawuñu. Du moom moo ñu wax ni ñuy jaamoo Yàlla. Du moom moo ñu wax lu dox suñu diggante ak suñu Yàlla. Sama mag la, sama xarit la, mais am na fu ma bëggul ñu yegg fa ñoom ak sénégalais yi. Dafa am fu ma bëggul ñu yegg fa ñoom ak sénégalais yi. Fii ak mënoo soppi suñu constitution, mënoo soppi dundinu nit ñi. Ah, démb bi ñuy waxtaan, ñuy wax affaire chômage, di wax affaire emploi, lu ma la laaj question boobu, pourtant da nga ko banaliser. Mame Matar war na ci une réponse. Caga bi cagatu di am xaalis, chômeur la wala du chômeur? Li muy def liggéey la wala du liggéey?
Fan lañ koy boole?
Fu ñu koy boole? Et pourtant liggéey bu valable lay def, boo xam ne day fay impôt. Et carte bi ñuy jox caga bi pour muy cagatu du gratuite de, day fay taxe. Léegi liggéeyam daa valable wala valable? Ah, gigolo bi liggéeyam dafa valable wala valable? Kii jaay sàngara dafa valable wala valable? Ok, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne su ko wax.
Ak ñi ñuy ŋàññi ci colin, peut-être am na ñoo xam ne solewuñ ko Sénégal, ñooñu tamit lan moo doon seen ressort? Loolu it man problème la.
Ma ni dafa am ñoo xam ni dañu war a gàttañ lu ci dund nit yi, dañu war a gàttañ lu ci dund nit yi. Yow mun nga jël prétexte ci lenn lu la metti, nga def ci sa daawa wala nga def ci sa orientation ci wàllu message bi ngay véhiculer. Mais mënoo taxaw nommément di tudd ay nit parce que ni mu soloo, parce que ni mu doxee, parce que ni mu def nii, parce que ni mu def nii. Maanaam tax li yoon ci ay clip ba muy xool kii def clipam nan la soloo ci clip bi. Nañu waxante dëgg. Loolu Non seulement du yow, du lu lay honoré ci sa dayoo, sa ngëm-ngëm, sa pas-pas, parce que waroo ko sax xool, waroo ko xool di. Loolu mooy dëgg ji, parce que am nga lu la doy. Je donne un exemple. Tey affaire Jakarta man yi, dégg nga waa société civile kenn wax ci?
Ah, déggaguma ko wala.
Dégg nga kenn ku ci joxe benn leçon, benn orientation, benn kàddu ñaax, benn yeeleen? Déedéet. Ñun ñëpp ñu ngi ni tekk. Waaye bu fekkontoon tey wàllu politique la, nga dégg société civile ñëpp tëb dal: waaw, premier ministre warut a waxee nii, président nii la war a waxee. Waaw, li am lépp ci wàllu diine, maa ngi gis benn xale boo xam ne silmaxa la. Ki ko jàngal silmaxa la. Ba ñoom xale bu amagul ñaata at, xawma 15 ans, moins de 15 ans, mokkal Alxuraan. Te ki ko jàngal ba mu mokkal Alxuraan moom itam silmaxa la. Silmaxa moo jàngal silmaxa ba mu mokkal Alxuraan. Vidéo yaa ngi tas partout dans le monde. Waaw, loolu moom Jamra amul mu ci wax. Jamra du def délégation dem félicité ci xale boobu, wala mu def benn ket dajale benn 1 million dem jukkal xale boobu. Jamra daal moom ku sol lu gàtt lay xool, ñu tegante ay conco couleur verte ak jaune ak mauve. Mais loolu mooy liggéey Jamra. Léegi nag moom ci ana promotion bi, ana promouvoir ci ko. Dafa am benn séminaire ay côté ay vers 1800 xaw ma, ay vers 1900, y avait un benn Occident bu proposé woon ni bu ñu bëggee xeex l'islam, dañuy fexe ba doomu jullit yi dootuñu mokkal Alxuraan. Léegi nag bi ñu mokkalee Alxuraan te mënuñu fexe ba duñu continuer di mokkal Alxuraan, ñu ni kaay leen fexe ba kooj Alxuraan ci di ci yàq ay masque, di ko dénaturer. Lu ñu def gars yi génne loolu. Ñu ne léegi kon kaay leen ut ñoo xam ni dañuy mel ni ñu bokk ci waa Alxuraan te gëmuñu waa Alxuraan. Toujours bu ñuy wax dañuy wax au nom de Alxuraan. Ku ñu bëgg a jam-jam la, ñooy xool clip yi, ñooy xool vidéo yi, ñooy cautionner prostitution yi, mais ci biti dañ koy xeex. Mos naa ko fee wax ni leen yéen a ngi def promotion wu góor jigéen ak franc-maçon te bàyyiwu leen ci xel, parce que yéen a leen di tudd chaque jour. Du ma ko fàtte vidéo boobu, yéen a ngi leen di tudd chaque jour. Yow doo wax ci yu baax yi am ci dëkk bi, ñii di mokkal Alxuraan, ñii di def ay comme ñoom Cheikh Omar Foutiyou, ay jeunes yu am ay daara di def ay concours, ay xale di ci jàng, ay nit jël seen xaalis di ko def ci ay daara, ah, ay nit di tabax ay école, ay nit di encadrer ay xale, di wuti ay bourse. Parce que yow bi ngay xeex ku sol lu gàtt, kii li muy jàngal kii bu ko manee dootuñu gis ku sol lu gàtt. C'est exactement ça. Te kii sol lu gàtt faaliwu la parce que day business te joxoo ko dépense. Mooy yow ñoom seen wax li muy jëriñ. Tey la xale yi dàq def ay clip, dàq sol lu gàtt, tey lañ leen ñi gën a ñàkk mën a contrôler, te xale yi dañ leen saaga. Li nga ci man yow mi nga xamante ni bii critiqué woo kenn, da ngay toog boo intervenir wax ak moom mu dégg la sa waay bii baaxul. Daf ma arrivé un jour, ma fekk ñaari nit ci kaw tali yuy xeex, kenn ki oto la yor, kenn ki yor moto. Ki yor moto mu ngi supporté benn xale bu jigéen ci fi tolloog jàmm gën, xeex bu metti parce que ñoom ñëpp ay ponkal lañ gaa, macha Allah. Mais ki yor moto bi lu gaaw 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 duma na waa ji yor oto bi, te waa ji yor oto bi moo jëkk a saaga, wàcc jëkk a dóor.
Eh waay sax.
Mais kee waajee benn Baay Faal la. Mais taf taf xam naa dafa jàng xeex, duma waa ji toj gémmañ gi, daanoo ko jële bu bi mu ñëwee bi traversé rek, mënumaa seetaan xeex, ma daal di droité rek. Fekk maa ngi wax sama soxna, ma ne bul wàcc, bul wàcc, mun ko sii du ma seetaan lii. Mu wàcc rek fay oto bi daal di ñëw. Mais waa ji ki duma ki man mu ñëw, mun ko Baay Faal, mun ma oh bàyyi rus naa sax parce que man maa ko gis muy xeex. Ndeysaan nekk te ëmbal na ma cofeel boo xam ne wax oh bàyyi rus naa sax, maa ngi jégalu de, rek daal di yéeg moto bi, bëggatul sax ma teg ko bët rek départ daw dem. Nga xam ne xeex na, dañ koo tooñ, mu xeex gañe ki ma doon xeexal, taal motoom supporté waat ki mu supporté woon. Mais bi mu ma gisee dafa rëccu li ma doon xeex. Nga xam ne kii bu ma gisoon avant muy xeex, Mun naa am sax mu muñ saaga bi ñu ko saaga.
Du xeex.
Lu ma ko defal? Dama koo waar, dama ko xutba, dama ko yóbbu ci yoon, dama toppatoo li muy def. Mais xëy na am na fu ma défendre à sa faveur te yóbbu ma ci xel, parce que waa ji man moo ma ëpp doole, moo ma long, moo ma large. Mais daf ma gis ne oh Baye Fall, Rus naa sax daal di taal motoom dem. C'est-à-dire que aw askan noonu ngay contribuer boo nekkee. Mais yow, li tax diw, lu tax nga léttu, lu tax nga ñoñu, lu tax nga sol dàll bi, lu tax nga sol jupe bi, lu tax nga sol kii, boo nee benn rangoon la 10, boo nee ñaar aadama saaga la, nga ne ñett keneen saaga la, parce que ñooñu jotewuñu yow dara, mais li nga bëgg moom société bi lañ dul nangu ñoom, te ci société bi lañ bokk. Société bi lañu bokk, dafa am méthode bu ñuy waaraatee. Bu fekkee waarekat nga sax, waaw, bu fekkee sax ab waarekat nga.
Loolu
am ustaas mën nañoo waaraate, mais yow doo ab ustaas. Ab Mansour Diop nga lay waaraatee bay jël benn position bi. Ah, caaxaan baaxul. Caaxaan baaxul ah.
Voilà, mu ngi noonu. Beneen point aussi.